Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Internet Univers Info TV, Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen remercier encore une fois si topp bi ngeen ñuy topp. Gis ngeen démb, macha Allah, suñu live yi, suñu direct yi ak vidéo yi, ni ngeen ñu si jàppale. Ah, ndax lépp rek yéen a tax ñu koy def. Kontaan nañ si seen taxawaay yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Mais ba tey dañuy topp li nga xamante ni moom mooy actualité lamb, parce que débriefu lamb ji, il faut que ñu def ko. On a bien fait de choisir des personnes yoo xamante ni habilité nañ à ce que ñu wax ci, ndax ay Pikinois lañ di représenter couleur Pikine. Te gis nga démb taxawaay bi nga xamante ni taxawaay nañ ko Ama Baldé, muy les jumeaux Afia. Dina metti trop nag pour ñu def interview, mais bon, xam naa ne ay sportif lañ, il faut que ñu waxtaan, ñu échanger. Mais bala ñoo ñoom bàyyi leen ñu nuyoo mbokk internet yi, ñu soog di tàmbali. Ala Assane.
Boo si wax baax Boo si wax baax na.
na. Laa leen di xàmmee rek lii. Mais naka moom?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Di
waaw, ñu ngi si jàmm bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, di nuyu waa Pikine gi yëpp. Adduna sax laay wax. Mais nag dina diis nag tey yow ñu waxtaan ak yow de, waaw.
Lan moo tax muy diis?
Mais xam nga rek, yaakaar dafa fort daal. Te ñun yaakaar bu ñu amoon, amaana Yàlla nii la ko bëggee. Ndax Yàlla mooy dogal. Nit du may ndam, du may kenn ndam. Yàlla mooy maye ndam. Waaw, te Yàlla amaana lii wa gën si ñun, lii la def si ñun.
Sa guddi démb naka nga ko dundee?
Waaw, nekk na lu diis, mais tamit dañuy gëm Yàlla rek. Kon nu ko sunu mbër di waxee, doo xoolee depuis làmb ji commencement ba fin noonu lay waxee, lépp teg nañ ko si loxoy Yàlla. Waaw, noonu lañ ko dundee daal, gëm Yàlla rek.
Saay maa ngi lay nuyu sànq, mais pour nga nuyu ma nuyu bu egg sax ak maag yow nu ñu mel yéeme na quoi. Fall, naka moral bi?
Oui, mais ça va cool, mais yaa ngi comprendre rek, billah, xam ni xol moo neexul rek. Voilà, loolu kasa la, barki sëñ Afia, waaw.
Démb ngeen ñëw dar Modou Lo, dar Ama Baldé pour mu bëre ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, le roi incontesté de l'arène. Macha Allah, ñu koy féliciter encore une fois, di encourager Ama Baldé. Ngeen.
Xamoon nañ kan mooy mbër, comprendre, parce que topp nañ ko fu nekk. Billaahi, xam nañ kan mooy Ama Baldé quoi, parce que fitam da koo dépassé. Doo xoolee fitam moo tax sax mu bëree nii. Billaahi, man yaakaaroon naa ne dafay taxaw déglu mbër, xool lan la indi, mais fitam moo ko dépassé. Billaay wallaay taala, moom jàpp na ni moom képp ku taxaw da lay pousse jàll. Gëm-gëm boobu noonu Yàlla moo ko jox personne. Comprendre nga, moom noonu la mel quoi, moom noonu lay bëree. Mais tamit nag def na lépp yow lu mu war a def. Comprendre nga, wax dëgg Yàlla desaluñu dara. Ama Baldé def na lépp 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 lépp. Comprendre nga, defet moo ñëw, dañ koy nangu.
Mais li leen taxoon a jóg mooy couronne bi. Ngeen ñëw ni da ngeen di daan Modou Lo, jël roi des arènes bi. Arbitre sifflé, Modou Lo bëre, Ama Baldé bëre, ba li si am am si. Bi nga toogee xalaataat couronne bi ak lim nar a toogaat yëpp pour mën ko rattraper, lan nga yëg?
Non, man gëw ma ni sax daanu na ba léegi. Barke Serigne Saliou Mbacke, damay dox nii di waxtu kon dof. Non, billaay wallaay taala, ma xam ni defet metti na trop sérieusement, mais moom tamit gëm na Yàlla trop, parce que bañ joxee victoire ñëw na si ñun taxaw di seetaanaat si écran bi. Comprendre nga, ba mu seetaanee boppam ba pare dana gars yi génn leen ñu ñibbi. Barke Serigne Touba Mbacke, lu ma gën a marqué nag loolu la quoi. Billaahi, ba mu taxawee ànd ak gëm-gëm seetaan ko ba mu jeex ne gars yi génn leen ñu ñibbi, moom kese mu génn daw def yaramu neen. Looloo ma jooyloo. Barke Serigne Saliou Mbacke, sama xol ba léegi neex.
Gis nañ la ngay joojoo yu metti.
Non si, parce que mbër daf ñoo yar. Billaahi, ñu nekk gaayinam. Barke Serigne Saliou Mbacke, mën naa ne ñun ak moom 7 heures du matin nañuy waxtaan. Barke Serigne Saliou Mbacke, parce que tout le temps moom 7 heures du matin moom lu si ëpp daal moom si lay nekk si ligne bi. Billaahi, daf ñuy conseillé naan ñu ni ngeen mel Pikine, fexe leen ba genre bu leen ko yàq. Comprendre nga, ñëpp jox nañ leen cër li wag laa doxee leen nii ak laa. Comprendre nga, ma xool ko fu mu tegoon combat bi. Comprendre nga, tey Yàlla ne ko du ma la may ndam. Comprendre nga? Loolu noonu nag yow ma seetaan noonu ma yëg ko. Billaay moo ma jooyloo. Barki Serigne Saliou Mbacke, Zimo sax moo loon ma nax. Waaw.
Jumeau moo la doon nax, moom dafa mel ni moo la gën a serein nag, moo la gën a dal. Parce que yow vidéo bi ma gis kon ñuy saaga Adamo, yow mi ya ndax kii serein na, mais yow mii nga xamante ni nekkoo di jooyee ko yu ne nga dugg si, yaa doon saaga Adamo. Lan moo tax ngay saaga Adamo?
Non, man lépp rek man sama xol man moo may tooñ. Comprendre nga? Man maanaam man damay sot. Billaahi man maanaam man bëgguma defet quoi. Billaahi moom sax moom da koy wax danaan kii man maa ko gën a dal. Dalul lii ak laa léegi laa. Non nag loolu nag Yàlla moo koy dogal ci ay Seex quoi. Kenn ki day am 5-5. Comprendre nga? Yàlla xam na ni ba ma doon def vidéo boobu noonu, billaay wallaay taala sama xol laa ko defee. Barki Seexul Xadim. Parce que dama ko seetaan quoi, comprendre moom muy waxee loo xamante ni si mbër loolu metti ma. Barki Seexul Xadim moo tax nag yow ma génn dal ci kawam. Billaahi. Waaw, man ak moom dañuy déggante. Billaahi dañuy déggante tout le temps. Barki Serigne Touba Mbacke, mais mooy loolu quoi, defet moo ñëw man ma waxee xol. Voilà, loolu kese la quoi, sérieusement.
D'accord. Jumeau, ñu bari dañuy wax ni Ama Baldé dafa wét ci combat bi, waa Pikine dañ ko seetaan, dañ ko tayle. Loolu ban réponse nga ci apporté?
Ñu bari dañ naan Ama Baldé dafa wéet ci combat bi.
Waaw.
Ama Baldé ñu ko war a gunge, ñi nga xamante ne nii ñoo ko jege di ko gunge, gunge nañ ko. Doo xoolee Ama lu mu génne fii, gëw ma ni mbër dina ko fi génnewaat. Mbooloo bu ko topp gunge nañ Ama Baldé mu génn dem stade. Ñi nga xamante ne nii ñi ngi woon ci ginnaaw Ama Baldé, yéen gis ngeen mbooloo bi nu mu toll. Mais doo déggee gars yi naan pourquoi Ama Baldé dafa wéet. Xam nga tey Pikine dañoo doon ñoo xamante ni heure bu ñu ñëwee stade da ngay xam ni ñii waa Pikine tey ñoo ñëw. Ndax doo tourné di nga gis ku su mel ni Boy Niang, di nga gis ku su mel ni Eumeu Sène, ñu dar mbër bi nga xam ne mooy bëre muy Ama ñëpp soq tout. Comprendre nga? Ndax Ama Baldé démb doo xoolee biir stade, barke Serigne Touba gisuma mbëru Pikine bu ne si wetam. Man tey du ma nee gis naa mbëru Pikine, damay wax lu ma neex te ñu may seetaan dina ne Zimo bi day wax lu ko neex. Gisuñu mbëru Pikine bu gunge Ama Baldé biir stade bi démb, gisuñu ko. Mel ni Sa Thiès nañ gisee mu jóge Géejawaay ñëwal Ama Baldé, te loolu waroon na jiitu biir Pikine. Man nag du ma ne nag ñoom dañoo seetaan. Ama la laay wax, nit lu waay def boppam, lu waay def rek sa bopp. Ama Baldé fayuñu ko borom démb. Demal na ku ne, taxawu na ku ne. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñoo ñu ma tudd mbëru Pikine yi, kenn ku si nekk Ama Baldé am na fu mu jaar ak yow. Démb Ama Baldé fayuñu ko borom. Li may wax yow leer na la, journaliste nga, yaa nga gis Ama Baldé biir stade muy gunge mbër bu ne. Loolu la am lu may wax.
Comme ni ko Jumeau waxee, Ama Baldé moom xeebul sax muus bi dëkk Pikine.
Dëgg la.
Ku xewle dina la demal, dina la support, dina def li nga xamante ni moom mooy dooleem. Démb mu xewle gisuñu ay champion Pikine yi. Lan moo waral loolu?
Waaw, man dama leen di laaj rek ñoom fan lañ newoon. Loolu rek man laa leen di laaj quoi. Billaahi, parce que mbër demal na ku ne. Barki Serigne Touba, kon nu ko Zimo waxee rek. Billaahi xeebul kenn bisam. Barki Serigne Saliou Mbacke, maanaam démb man dama jaaxle man. Billaahi wala ba ma ko gisee mu wéet si làmb ji. Ba Sa Thiès jóge Géejawaay ñëw. Sa Thiès def na lu nice. Billaahi def na nag lu rafet. Sa Thiès billaahi jàpp naa ko nag bis ni ko tey. Barki Serigne Afia Mbacke def na lu nice nag. Voilà. Billaahi doo sax comprendre.
Kon yéen 200% bi ngeen doon wax di ko coow yëpp, Paate ni leen loolu du dëgg, ñi ngeen koy weddi ndeke dëgg la.
Non.
Paate Balde waxoon na ko de.
Non, parce que Paate yow day wax gars yi di ree rek, comprendre ñu fu muy waxee. Billaay wala moo ñu jiitu Pikine, xam na Pikine lu fiy doxee. Billaahi loolu kasa la, dëgg la de. Noonu nag sérieusement man gisuma ko démb de, wax dëgg Yàlla. 200% bu ñuy woote démb, Ama Baldé di bërëg roi des arènes, ah gisuñu fa benn mbër bu taxaw dooleel ko. Ah doy na waar de. Billaay wallaay doy na waar trop, jaaxal na ma lool. Billaahi.
D'accord, ñu gis mu Ama Baldé ni mu bëree, am na ñu ni Ama ni mu bëree waru ko woon bëree ndax dafa yàqam ci làmb ji, waroon na taxaw déglu champion bi. Loolu aussi yéen da ngeen di partager avis bi wala?
Non, foofu lu ma fay wax mooy ñun ku yàgg a xam Ama Baldé, yàgg ko ñëwal, xam nga ni Ama arbitre musul ne prix muy taxaw. Ñun xam nañ sunu mbër. Lii mu bëreeg Modou Lo démb, loolu la bëreeg ñëpp. Ñu mu am si victoire ñëpp noonu la bëreeg ñoom.
Kon jarul ñu naan ay démb daa yàqamti daa lii. Ama Baldé ku ko yàgg a topp xam nga ni arbitre du ne prime mi ngi sa kaw. Loolu fit la ak jom ju ko Yàlla defal. Ama Baldé arbitre mënul ne prime muy taxaw di xaar ku muy bëreel, mënul nekk. Da lay song lu moom jël. Ama Baldé doo ko farale, da ngay xam ne yow doo am tension si làmb. Ndax da ngay xam ne kii da lay libéré léegi. Ñun ñu yàgg a topp Ama Baldé. Noonu la demee côté boobu.
Mais ni ngeen jëlee woon làmb ji, jëlee ko dënn nag. Ama ñu bari wattu ndax Ama gis naa benn ndel ma ngi ne le waa Pikine presque ñëpp wattu nañ ndax kii. Léegi maaraaw Modou Lo bi di Sa Touba nee na loolu tojtat la, da ngeen a juum ndax bëggoo leen a yokk di wàññi. Loolu aussi lan nga si wax?
Non, loolu moom ay genre tegtal ak yooyu noonu déedéet, noonu sérieusement, parce que moom Pikine moom tàmm nañ loolu. Ama Baldé ba mu ne ay genre comprendre nga nit ki yow ku si bokkul xiir bi da lay dal, boo yëpp a dem defar xiir. Comprendre tee ko quoi seen loxo. Loolu moom wax dëgg Yàlla tàmm nañ ko si mbër quoi. Billaahi del xool genre mbëree buy bëre signature def dara ñëpp a koy def. Balaa combat gi dégradé ñëpp ay def dégradé ndax moom saaru tente fii comprendre loolu moom Yàlla la quoi. Billaahi moo ko may dañ ko koy nangul, mais nañ bàyyi ay tegtal la ak ay sarax la, du loolu. Billaahi voilà noonu la demee.
Mais Ama fu mu jëm léegi jamono jii nii, parce que gis nañ ni am na combat ak ki nga xam moom mooy Gris Bordeaux, naka la war a mën a entamer lamb jooju pour bokkaat?
Waaw, Ama kay bul wax bokkaat, moom bokk na fépp. Ama Baldé koo xam-xam ne champion la, mbër yëpp a ko nangul champion am. Comprendre nga dañuy wax mu defarwaat rek, entraîné, jël défaite bi pousse ne xam ne dessin wam la, lu waroon am si vie wam la. Comprendre nga xool lii nekk si kanamam, loolu kese man laa koy conseillé.
Mais ñi naan dafa feebar ak dafa am feebar bu nekk ci moom na ko faj ak yooyu lan nga
Ama dara jotu ko, sëriñ si ñoo war a régler, war a bàyyi lu ñuy wax. Une deux ñu naan ay lii ak lii. Ki nga sëriñ, man sëriñ bu ma xam da ngay dem jàngale si Yàlla ne Yàlla lii la wax, man koo koy sëriñ. Mais nga nekk si làmb ji naan lii ak lii, sëriñ ñooñu war a may jàmm. Waaw, man foofu laay waxee.
Si saa yow.
Waaw yow dañuy fen rek. Billaahi barki Serigne Touba Mbacke dañuy fen rek. Billaahi xamuñu sax lu duñ reeree démb. Billaahi nañ bàyyi loolu. Diw mooy lii lii ak la, Yàlla kese moo mën.
Dëgg la.
Billaahi nañ bàyyi loolu quoi. Billaahi dañ ñoo nax bañ sonn, nañ ñu bàyyi loolu ngir Yàlla. Waaw.
Mbir mi bi mu amee léegi toog gis ngeen mbër mi, gisagoo leen ko?
Ama non, gisaguñ ko. Waaw, gisaguñ ko moom wax dëgg Yàlla.
Loo leen di xaar pour gisu ko yéen it? Waaw, bu daanoon tey yéen a ngi këram instant yi nii. Daanu na, lan moo tax demoo leen yéen it?
Non, man dama mënul xool Ama nii. Barki Serigne Saliou Mbacke moo tax dew ma kër ga, mënu ma ko xool nii. Billaahi.
Mais démb def na geste bu rafet, geste sportif bi nga xamante ni arbitre jox na ndam li ki nga xam moom mooy Modou Lo, mu dem accolade ko, kott ko, félicité ko. Loolu aussi lan ngeen ci mën a wax comme leçon bu ñu mën a retenir?
Ah waaw, def na lu nice rek, comprendre def na yow loo xamante ne ba mu ko defee sax moo ñu dalloo quoi ñun ñëpp sérieusement. Billaahi te tamit yéen boobu rek yéen ngeen gis, gisoo leen moom ba mu ñëwee su ñun quoi si cumbukaayam.
Waaw.
Billaahi moo la ñu dalal barki Serigne Touba. Billaahi wallaahi taala dalal ñu nañ lii du dara, Yàlla mooy maye, comprendre xañ na loolu rek man moo ma jooyloo si Ama. Billaahi wallaahi mu toog tekkil boppam ngembam, comprendre nga, génn daw. Loolu noonu man ba léegi wallaahi mënu ma ko xalaataat barki Serigne Touba. Billaahi damay jooy boobu ba léegi. Billaahi wallaahi barki Serigne Touba.
C'est compliqué, mais c'est la loi du sport. Il faut que ñu am un vainqueur et un vaincu wala boog nul am. Yàlla dogal na il a été le vaincu. Ña ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ rek te beneen combat mu am ci victoire. Ñuy félicité waat encore une fois le roi des arènes Modou Lo. Il a montré hier qu'il est le roi incontesté de l'arène et qu'il a beaucoup de talent ci li nga xamante ni moom mooy lamb. Modou Lo, sincèrement, je lui tire mon chapeau. C'est un champion, macha Allah. Bu communiqué doo ko xeeb, bu bëree doo ko xeeb. Donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak waa Parcelles yëpp ak Sénégal bi yëpp. Ah, ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo, ñu dem ba beneen
Waaw, lu ñuy wax mooy di sant ñëpp rek. Pikine gi ñëpp ñu ngi leen di sant ndax gis nañ seen taxawaay si Ama Baldé. Koñ boo romb photo Ama Baldé ngay gis. Loolu di leen ko santee bu wér ndax wane nañ ñoom lu ñu doon, wane nañ seen gëm-gëm si Ama Baldé. Ama nag lii la Yàlla dogal, dem na pour jëlee ndam bi indi ko, Yàlla ne ko du ma la jox ndam. Loolu nag Yàlla la. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu la am li may wax.
Ci moom nga tàggoo.
Waaw, ah frère, maa ngi gërëm ñëpp rek. Billaahi na nga xam ne lii nii foo la woon, ndam ji génnul Sénégal. Billaahi maa ngi jéggalu nag waa Parcelles. Billaahi lu mu leen waxoon nag lépp cadre làmb la woon rek.
Comprendre nga, suñu soppe yi moom, wax dëgg Yàlla sax Parcelles sax nañ dëkk. Billaahi, ñu ñuy bégge ñu bari. Billaahi, ñi ngi nag gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Billaahi, di la ñaanal nag moo ndam bi Yàlla na la jig.
Amiin waay.
Billaahi, Yàlla na la jig nag. Voilà, làmb nii la. Billaahi.
Jaajëf.
Gañ maa perte.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf frère.
Allez, lii lañ leen indiloon tey. Xam nga, on vous donne rendez-vous ak beneen invité, beneen numéro ak ci beneen sujet. Am out.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.